Jërëjëf Alaaji Pape, xam nga li may faral di wax bis bu nekk. Dama naan ñiy sàggane koor, xamuñu ni koor yonent bi diglewu ko, Yàllaa ko digle.
Yoor yooru koor ci weeru koor.
Yaa ngi dégg Pape? Li Yàlla digle bokkul ak lu yonent bi digle.
Li Yàlla digle bokkul ak li yonent bi digle. Maanaam loo bëgg a wax foofu?
Déedéet. Maanaam ñu bari xamuñu ni koor santaane sunu borom la.
Waaw.
Te santaane sunu borom moo gën a foor santaane yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, loolu comprendre nañ ko.
Xadis yi yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, dañu naan jële nañ ko ci saxaaba diw, mu jële ko ci yonent bi. Xadis du alquran.
Ah, xadis du alquran.
Déedéet, xadis mooy ay waxu yonent bi.
Ah, ok.
Xadisul qudsi yu nag foo ko déggee mooy wax joo xam ni Yàllaa ko communiqué ak yonent bi Direct, sans intermédiaire.
Directement. D'accord, ça je comprends.
Léegi nag Pape, boo demee ci alquran, Yàlla ci boppam moo siteel boppam weeru koor. Ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ee yéen xeetu sayduna Muhammad, man Yàlla farataal naa ci yéen weeru koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñi leen jiitu.
Waaw, kutiba alaykum boobu yàgg naa ko dégg wal fajri, defe naa. Kutiba alaykum dégg naa ko de, Sidi Lamine daan na ko teg. Yaa ayyuhal lazina kutiba alaykum. Ah, j'adore alxuraan, dafa neex en fait.
Yaa ngi dégg Pape?
Surtout bu baat bu neex di ko tari, maa ngi dégg waaw.
Yàlla wax ni man Yàlla maa farataal weeru koor ci yéen xeetu sayduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko d'accord Yàlla, léegi nag jàngal ñu nan la ñuy wooree. Mu ne lu jiitu koor nag dafa am ñu koor war, am ñum warul. Am na koo xam ne waaw.
Lu jiitu koor Obligatoirement.
Parce que doo dégg woor rek woor, da ngay xool ndax yow ñi koor gi war ci ñoom ci nga bokk wala bokkoo ci. Est-ce que ñi Yàlla sélectionné pour ñu woor ci nga bokk?
Man de bokk ma ci moom. Man personnellement, bi ma xamee ni koor gi laa ñëw daal, télé bu ne toog naa fa ne leen damaa feebar. Bu weeru koor jotee nag, bu ngeen ma gisee may mbaxal mbaa may añ, comprendre leen sama état de santé.
Mais Pape, xam nga ni weeru koor Yàlla dafa sélectionné équipe bi war a woor ak équipe bi nga xam ni moom tegu leen koor gi.
D'accord, Yàlla moo baax nag. Moo bëri yërmande nag.
Billaahi wal kitaab. Billaahi.
Tegul kenn lu mu mënul.
Déedéet, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'aha.
Allahu akbar.
Léegi nag bi nu Yàlla santee koor, moom sunu borom moo sélectionné ñi war a woor. Ñu laaj ko ni ko Yàlla kan ak kan ak kan nga sélectionné ni koor gi war na leen? Mu ni ki ci jiitu mooy al aqlu.
Kuy kooku?
Boroom xel.
Kon ba tey bokk ma.
Da ngaa dof, mais wér nga.
Dama tane rek.
Non, ku dof ca jamono yam dofee, yow wér nga.
Dama tane
Bu doon avril bii weesu. Bu doon avril 2024 doo woor.
Kon nii damaa war a woor.
Mais koor gi wér nga.
Woor wàccu ma.
Da ngay woor.
Par force.
Par force.
Kon obligé.
Dégg nga wax bi? Mu ne kon ki Yàlla njëkk a sélectionné pour mu woor mooy ki am xel. Ki amul xel koor wàcc na ko. Moo waral boo gisee ki manqué xel ci mbedd mi bëccëgu weeru koor mu toog di lekk wala mu yor mburóom romb la, nga naan waa kii wóorul, fekk xelam matul. Sunu borom nee na man maa teggil ki amul xel koor. Ñu baal ma ci wax ji, dof bi mën na yor mburóom plein weeru koor di ko lekk te du ci am bàkkaar.
Ku àndul ak xel.
Képp koo xam ni àndoog sa xel, nga dem ci hôpital bi ñuy fajee ñi am problème mu xel, ñi nu constaté ba xam ni amuñu.
Kii daf may gaaruwaale wala yow dañ laa yónni waa télé bi, parce que man jubóo ma ak waa TFM moom. Bu dee ñoom ñoo la yónni, boo waxaatee lu jëm ci man dinaa leen wax ay bal, ndax am na yu ma leen xamal. Nañ dem.
Yaa ngi dégg?
Parce que yaa ngi mel ni ku may gaaruwaale, demal ma xool.
Parce que Pape, gis nga Pape, dof dafa sew.
Ah, kii jël na péage bi, kii tooglu la jëm, kii mu ngi jël na yoonu jas bi waa àggal. Dof dafa sew, demal.
Yaa ngi dégg? Yenn saa yi mën nga am problème mu xel te doo ko yëg.
Ah, kii jël na horaire bi, mu ngi dem de.
Da ngay sañse di lekk di naan di tukki, or que dof buy dox nga.
Astafurlah, astafurlah. Donc kooku woor wàcc na ko.
Yàgg na. Képp koo xam ni amoo xel, mbaa sa xel mi justul, Alaaji Pap.
Mais en fait maa ngi koy reetaan, ngeen koy reetaan certainement, mais li oustaz di wax dëgg gu wér la.
Mais dëgg la, Pap.
Dëgg du ko weesu, parce que loolu mooy point bi njëkk ci ñi nga xam ni woor wàcc na leen.
Wàcc.
Il faut que ñu wax leen ko, parce que koor gi c'est dans quelques semaines.
Mi ngi noonu, Pap.
Waaw, incha Allah.
Ñu ni équipe bi Yàlla sélectionné ni koor gi ñoom la ko farataal ci ñoom mooy ki am xel. Mu ne ku ñaareel ki mooy ki wér ci wàllu yaramam.
Kooku war na ko.
Maanaam teggil nañ ko ko.
Ki wér.
Ki feebar.
Waaw, ah, ki feebar.
Ki feebar ci wàllu yaramam.
Waaw, ki feebar ci wàllu yaramam, ok.
Médecin di ko traité te wéragul. Muy jël ay médicament di ko naan. Wala muy diabétique boo xamante ni bii bu jëlul garabam. Xam nga Pape, réew mi am na ñu am garabu tension yoo xam ni buñ ko jëlul ci journée bi, mën na leen indil problème.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi donc Léegi nag donc Pape, nga ni yow da ngay forcer koor gi parce que da ngaa bëgg a woor te sa wér gu yaram mayu la ko, sharia tegu la ko.
kenn lu mu mënul. Yàlla bëggul loolu.
Am na koo xam ni bu ko bëggee def, bu dog jotee hôpital lay fanaani. Parce que amee na feebar boobu di bañ xiif, ulcère.
Ulcère mooy bañ xiif wala?
Mooy bañ xiif, ulcère.
Man dama médecin, damay xam li ma wax.
Yaay.
Li may wax ci télé. Ah, kay jaay bulet jël si nañ ko, dégg naa. Man ku ma jël si laay bañ. Lu ma leer rek laay wax. Du ma spécialiste ci wér gu yaram, donc xaw ma ban feebar mooy bañ xiif. Bul ma dugal. Li ma maîtriser mooy la ma daloon te maa ngi wër di ko wax. Àggalil dañ jël nañ ko doon jaay bulet. Man kenn du ma jël si.
Yaa ngi dégg.
Yëfi sant du ma ci wax. Àggalil.
Léegi waaw, ana ki daan joxe kaawu corona yi?
Ah, kooku est-ce que xawtuma sax ci lu sérieux, da nga may dugal.
Ki naan cas contact.
Gisatuma ko.
69 Covid 19.
Keneen ka daal dégg naa nekk na fi ministre.
Kon corona bi jaar na fi nii ba dem nii.
Jaar na fi ba dem.
ak Cas yi ñu doon jox.
Ba jaaxal ñu.
Mesure barrière yëpp jeex na.
Yëpp jeex na. Y a des gens qui dirigent ce monde. Ni ñu ko bëggee rek noonu lay demee.
Yaa ngi dégg, Pape? Mu ne ki nga xamante ni bii wérul, koor gi wàcc na ko. Ki wér dara jotu ko, koor gi war na ko. Dégg nga wax bi? Mu ne ku ñetteel ki.
Mooy kan?
Al mumayyizu.
Kuy kooku? Kooku mooy kan?
Ki majeur. Ba ràññetle.
Ki majeur ba ràññetle.
Maanaam bu ñu nee majeur nag, dépendrul ci 18 ans bi tubaab bi jàpp.
Waaw, parce que am na ñu am 18 ans te
Parce que boo ko kalee ci majeur te leeraloo ko ci âge, ki amul 18 ans day jàpp ni moom koor waragu ko, or que koor war na ko même bu amul 18 ans. Majeur ci charia bokkul ak majeur ci âge.
Wax leen luy majeur.
Majeur ci charia ci góor mooy bépp góor goo xam ni am nga ñetti karaw.
Ah ouais, ñetti pepp rek boo ko amee majeur nga.
Non, du ñetti pepp de.
Waaw, mooy ñetti karaw.
Ñetti place yi war a am karaw.
Ah, place yi ngay wax.
Waaw.
Parce que place yi yenn saa yi am na ci place yoo xam ay ñetti pepp. Parce que am na place yoo xamante ne yëpp du ñu ñëwandoo, ay ñetti pepp lay amagum, mais bu ñetti yëpp amandoowee.
Képp koo xam ni góor, bu dee góor, am nga karawu sikkim, am nga karawu poqtaan, am nga karawu naq, muy ñett. Sharia nee na majeur nga, bu koor gi jotee wooral même boo amul 18 ans.
Parce que yenn saa yi nga am karaw te doo am 18 ans.
Nga teel a âgé, maanaam nekk xale teel koo am te amagoo 18 ans.
Ci bind la.
Donc bu dee ci tubaab bi mu bëgg laa juger ci 18 ans parce que majeur agoo, fekk sharia moom contesté na la, teg na la yow koo xam ni majeur nga. Léegi bu dee jigéen nag, Pape.
Kon yow Pape Jean, woor war na la de. Yow de woor war na la par force. Xuma la ñetti pepp rek ay fi mu ne. Yaag stade Ablaye Wade ba am.
Yaa ngi dégg, Pape?
Doo sax gazon synthétique, lu leer laa la wax. Woor war na leen yéen ñëpp. Oustaz wax na lu leer, ah. Voilà, àggale.
Léegi bu dee jigéen.
Voilà, bu gisee mbaax.
Boo gisee baax rek, mën nga kàmbalee woor. Dépendrul ci nga am 18 ans, 13 ans nga am, 14 ans nga am, 15 ans nga am.
Gis nga sa baax rek. Koor gi moom teg nañ ko ci sa kaw, da ngaa war a woor.
Par force.
Léegi nag Pape, ñii ñooy ñi nga xam ni ñoom la Yàlla sélectionné ni leen da ngeen a war a woor. Ki am xel, ki majeur, ki wér.
Lu ci contraire bi rek waroo ko.
C'est ça le Xoolal.
ko woor wàcc na la.
Su ma la nee ki am xel mooy dof bi wàcc na ko. Su ma la nee ki wér, ki feebar teggil nañ ko ko. Su ma la nee ki am âge majeur, ki majeuragul gisagul point yii ma la wax, koor gi tegooguñ ko ci kawam. Léegi nag nga ni man sélection bi Yàlla def, man ci laa bokk. Wér naa, majeur naa, am naa xel. Léegi nan laay tàmbalee koor gi?